It mu viral. Donc participer wuñu ci. Tey tamit am nañ conscience gu toll ni ci wàllu sensibilité sujet bi nga xamante ni moo ni mel, tax nañu teggi vidéo bi, supprimer ko ci suñu mboolem plateforme, waaye conserver nañ copie ndax yoon mën na ko soxla. Ba tax na Sénégal 7 ñu ngi jeexal di réaffirmer sunu attachement ci li nga xamante ni moom mooy journalisme bu responsable et tamit di fas yéene participer ci lépp li nga xamante ni dafay participer ci luy jëmale réew mi kanam ci wàllu xibaar yi wér te war ak waxtaan yi am solo. Alors Doudou Coulibaly, defe naa li ma la bëgg njëkk a laaj mooy waxtu wi nu toll nii, ci ban état la Fallilou nekk ak Fallilou li nga xamante ni tey jii nii mujj nañ ko téye fële ca brigade Faidherbe? Lan mooy situation bi? Ndax defe naa yow it yaa ngi doon jokkoo ak avocat am, procédure bi am na loo xam ne xëy na yaa ñu ci mën a leeral la fi ñu ci tollu gum laataa ñuy ñëw ci yeneen point ak Abdoulaye.
Waaw, fu mu nekk nii may wax ak yow nii, dafa nekk en position de garde à vue. En position de garde à vue mooy ki nga xam ne mooy procureur moo sàkku ñu teel ko en attendant. Procureur nag mun naa togg ci yàgg mu woote, mu ne Falil moom bàyyi leen ko mu dem sur la base de PV bi mu liir, comme mu ne leen andil leen ma ko parquet, maanaam andil leen ma ko tribunal, wala mu ne libéré leen ko sur convocation, wala mu ne yéen police wala gendarmerie téyel leen ma ko ba fii ak diir ngeen andil ma ko. Loolu la ñuy woowee retour de parquet. Dégg. Donc actuellement moom fu mu toll nii mu ngi en position de garde à vue. Position de garde à vue bi, li ko tax mooy Falil Gadio est resté sur ses principes, c'est-à-dire il a dit la vérité, wax dëgg. Bi ko enquêteurs yi laajee, dafa wax dëgg. Xam nga dëgg mooy lan? Mooy fa lay féliciter l'attitude responsable de Sénégal 7. Gis nga si ñun ñëpp, bépp corps d'activité ak bépp kuréel dafa am nu ñuy woowee ay erreur.
Mu di njumte.
Ay njumte. Ñaari nit bu ñu juumee, ñaari chauffeur bu ñu juumee, bu ñu mbëkkantee, kenn du dem prison. Xam nga lu ñuy def? Dañuy woo constat, ka war a fay fay. Wala avocat ci boppam mun na plaider perte procès, nangu ni ni mu plaider ak article yi mu évoqué waru ko woon def. Jàngalekat mun na def erreur, keneen ak keneen, bépp corps de métier, maçon bi mun na def erreur, keneen ak keneen mun na def erreur. Ñun journaliste tamit dañuy def erreur. Waaye erreur bi, est-ce que sa coobare la? Maanaam est-ce que da nga am une volonté manifeste def lii, wala daf la dab? Xam nga vidéo bi rek libéré woon na Falil Gadio, parce que si biir vidéo bi, waxuma après de, si biir vidéo mu ngi recadré ki muy interviewé, naan ko non, li ngay wax ëpp na. Xam nga kon yow yaa ngi essayer pour delloosi ko. Kon xam nga loolu rek am na une circonstance atténuante à cette question.
Exactement.
Loolu nag waxuma ni parce que nit ñi dañuy jaawale ay bu kenn convoqué journaliste yi, kenn waxul loolu. Mais gis nga benn mbir mu amee, da ngay xool ci biir ak ci fond bi, est-ce que l'intention y est? Xam nga comme ni ñu ko waxee, waa Sénégal 7 dans leur communiqué, maanaam fi affaire bi yegg du Sénégal 7 moo ko fa yegg. Depuis quelque temps dafa am ay nit yoo xam ne ñoom ñoo lay convoqué, du procureur moo lay convoqué. Déggu leen ma fi may waxee de.
Depuis quelque temps, fa am ay nit yu bokk ci benn kuréel boo xam ne ñooy convoqué nit ñi, du procureur moo leen di convoqué. Man dal na ma, dal na keneen ak dal na keneen.
C'est-à-dire?
Waaw, dafa am ñoo xam ni ñoom dafa mel ni procureur moom daa tëx gumb lu ñoo koy won. Ñooñu bu ñu defee ay capture, def commentaire rek, le procureur agir. Tey dafay am deux poids deux mesures, parce que ñeneen ñu bokk ci kuréel boobu wala jege kuréel googu dañuy wax lu garaaw. Xam nga, tey jii ñu ne procureur moo autosaisir parce que benn nit dafa ne génn leen ngeen agressé, nga jàpp kooku. Xam nga, bu yàgg ba fa lañ yemoon. Ñu ne léegi nag nouvelle ère bi ñuy kii mooy nañ fexe ba léegi journaliste yi bu ñu jëlati kenn nii ci plateau yi, nii ci terrain bi. Ñu commencé convoquer. Léegi dañuy convoquer le diffuseur, yaa ngi dégg? Mais am na au même moment koo xam ne daa bokk ñoom seeni kuréel wax fii benn ethnie wax bu rëy, et le procureur ne s'est jamais autosaisi. Et cette question, elle était beaucoup plus, maanaam bu dee trouble ordre public dëgg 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 dëgg, looloo gën a nekk trouble ordre public. Xam nga lu tax?
Exactement.
Il faut ñuy am une lecture fine des situations.
Dinañ ci ñëw ci point boobu. Abdoulaye dafa am point boo xam ne war na ko leeralal. Waaye li may fàttali rek, doyen, comme fi mu ne nii dafa am fu situation bi toll te wànnent xamaguñu fu muy mujjee ki gëtëm, nanu fexe rek xëy na nekk ci benn logique bi nga xamante ni daal mooy nëgëndiku par rapport ak autorités yi, ndax ba tey defe naa di ñu ko leeralal, xamaguñ yan charge la ñu retenir ci kawam, xamaguñ sax exactement lan lañ koy toppee. Te defe naa avocat am peut-être au cours de l'émission di nga ko jotam déet, pour ñu mën ñoo leeralal client am fi mu ne nii ci ban situation la nekk. Abdoulaye, il y va d'une certaine responsabilité, nous en tant que journaliste, dans l'exercice de notre métier, ci li war a génn ak li warut a génn. Ndax defe naa du doyen wax na lu am solo. Nee na métier moo gis wala liggéey goo gis, lii la njumte munu cee ñàkk. Parce que Fallilou de bonne foi, comme ni mu ko rappelé, su doon yéenam la waa ji wax du ko wax. Ba mu ko interpellé, maanaam fa la koy yemale. Mais nag xëy na Yàlla mi dara teewul lii am ba élément bi viral. Waaye Sénégal 7 tamit ci seen ànd ak sago fexe nañu récupérer vidéo bi. Waaye am na loo xam ne fàttali nañ ko autorités yi, du woon suñu yéene. Maanaam lii xew xew, defe naa loolu war nga ci mën a def taxaw seetlu.
Waaw, bon, di rafetlu d'abord kàddu yi Doudou Coulibaly ci ni mu leeralee bu baax a baax par rapport ak sunu naataango, situation bi mu nekk. Nekk ci position de garde à vue, nga xamante ne nii maanaam dara xewagul ci ne lii lañ koy teg. Donte war nañoo am notification yi, je pense que dina ci ñëw tout au long de l'émission pour que ñu xam yan charge la ñuy teg ci kawam, lan ci lan lañ koy toppee. Parce que nit boo ko wooyee rek di nga ko am looy leeral ci li nga ko toppee. Mais dafa wax lu am solo, mooy ci erreur yi. Ma am bu ma ko ci dolli sax. Hôpital, yaakaar naa ne bu solution doon am, morgue du ci am. Ba pare it erreur yi foofu dafay bëri. Mais ñun suñu métier bi dafa am loo xam ne aussi il faut ñu dem vers loolu. Mooy avocat yi dañu am ordre, médecins yi am ordre. Yenn saa avocat li mu wax sànq, c'est très intéressant, def njuumte ci dans l'exercice de ses fonctions.
Bu plaide.
Kuréel ga mu bokk recadrer ko, organiser waat ko, fexe ba delloosi ko, rappeler ko à l'ordre. Ñun war nañu mën a am ba certes correct mi ngi fi.